Ñu jàkkaarloo nag kenn la ci jëriñ Sëriñ Tuubaa yi nekk ci dëkk bi, moom it di koo xam ne moom ak waajuram yàgg nañ ci dëkk yi, yàgg nañu waa dëkk bi itam. Loolu sëñ Cheikh, bala ñoo tax dara, loolu mën nañ cee xam lenn lu ab takk loo xam ne mënees na koo jëriñoo. Ma leeral ko mooy dëkk yi mu yàgg woowu ak it jàmm ji yàgg ji, loolu lu ngeen ci mën a wane ne moo ko maye ba mat a jàng jamono ji ñu toll nii. Waaw, dëkk bi nga xam ne yàgg ngeen ko dëkk ci dëkk bi, ak ba ngeen ñëwee, ba ngeen ñëw ci dëkk bi fu ngeen bàyyi ko woon, wala sabab dëkk kii itam, xam naa loolu day gudd ba dañ la ko laaj. Waaye daal li ñu bëgg a soxla dëgg dëgg daal ci jamono soxla fu ne nii mooy dëkk bi yàgg yow yàgg ak jàmm. Loolu laaj ñaari baat la yoo xam ne mel na ne ko defoon tamit moo di mën a amaat. Loo koy wax?
Waaw, maanaam dëkk bi ginnaaw wàcc gi sëriñ bi wàcc fii ci Dakar bi dafee
Ak àgguma foofu, maanaam dëkk bi nga xam ne yow sa baay Baye Mandiaye ñëwoon na fi.
Sëriñ Maxtaar Jobbe.
Waaw.
Moo doonoon nijaay sëriñ Modou Ndiaye.
Ah, moo doon nijaay.
Waaw, moo doonoon nijaayam. Nekkoon fi nag di jàngale alxuraan. Nangoo naa ci làmmiñu sëñ Maxtaar Jobbe mu ne li mu jàngaloo alxuraan ba ñu tari ko, ku leen defoon ci teen bu të dana fees teen ba. Sama baay nag sëriñ Modou Ndiaye nekk ab jarbaatam ku ñuy wax Ibou Socé Ndiaye juróon ko ca Njijaar, mu ñëw ñibbisi fi moom, mu teel a ñàkk way juróom góor, ñibbisi fi moom nekk jëwrinam. Sëriñ Massar Jobbe moom mooy jàngalekat bopp Serigne Touba, di liggéeyukaanu Serigne Touba ba bis Serigne Cheikh Moustapha di tàmbali jumaay Touba tey jafe-jafe amoon, moom ci boppam dafa waxoon ne sasoon na ci kenn. Ba wax ji eggee ci Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha daf ko woolu ba mu ñëw ak magal, mu ne ko Makhtar Jobbe yaa ne sama jumaa ji sasoo nga ci kenn. Mu ne ko waaw waaw. Mu boole ko jëwriñ ja nga xam ne moo yoroon liggéey jumaa ji ci jamono yooyee. Ne ko demal ca tubaab ba yore liggéey bi, mu wax la lu mën a defar kenn. Mu dem tubaab ba reetaan ba mu ko reetaanee, mu ne ko nag booy boo wax ko ko rek, ndax comme sëriñ bi ko fi indi ci ndigal, boo ko waxu ci ndigal mu bind ne ko nangam mu daal di ànd ak jël la di ne sama baay Modou Ndiaye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Cheikh Moustapha kat sama wax ji egg na ci moom, nee na boole na maag jëwriñ ji, boole na maag tubaab ba wan na ma, nee na ma nangam mooy liggéey kan. Kon nag Modou Ndiaye, man sama loxo bi mës a ŋàbb bopp di bay jàngale alxuraan laay def, yow yaay jëwriñ ji, tool kër tool jumaa ji nañ koy nattal mata, ñu di ko natt mata ba mu nekk tool bu mag. Serigne Cheikh Mbacke ci boppam di yónnee di ko déqilu. Ki ci mujj mooy Cheikh Fall, sëñ Cheikh Fall moom Daaru Xafuur, ñu ko di ko déq si, ñu daan ko waajal comme ni ñuy waajal ak màggal ndeq mi. Loolu daal Serigne Makhtar Jobbe noonu la meloon ci kër Serigne Modou Moustapha, nekk fi ak ku ñuy wax maam Serigne Sil ak Serigne Issa Gueye ak Serigne Jibril John, Serigne Mapenda Dia, Samba Xari Ñang, Abdoulaye Gueye, ñoom ñëpp ñu nekk fi. Kilifa gi nag di genn ñoo muy ñoom ñëpp ñuy liggéeyal Serigne Touba rek, nekk liggéey boo xam ne mësuñu cee dañ. Mame Matar Diop bi soxna Sugaan mas na ko bindab leetar mook Baye Issa def ci Aïssatou Gaawaan bintu Seyxal Xadim. Mame Matar ba mu yemee ci bintu Seyxal Xadim dafa yuuxu sànni leetar ba ñu for ko yët ko maam Issa. Maam Issa ba mu ko jàngee na Mame Matar def la def, ma lu baax ñu baax dañ ñu fee yàgg. Ma jàpp ne dëkk bii lu fi ñëwagul dafay ñëwagul, waaye àndandoo nekk benn. Sëñ ma Touré yaatal ñëpp, sëñ Balla mi fi njëkk na ne di bàyyi sëñ Modou yaatal ñëpp. Koo xam ne sëriñ bi yebal na la fi, mu daggal la kër, daggal lay tool, mel ni moom moo jiite dëkk bi, waaye moomu dëkk bi boole ñëpp ak boppam. Boobaak léegi dara dañu ci.
Loolu ak moom nag moom la soxla woon, day baax jamono ji ñoo xam ko bu baax a baax. Waaw, xam naa dañ ci ñëwaat ci gën a yaatu. Waaw, léegi liggéey bi nga xam ne nag mooy bi indi doomu aadama yi fii, dañu bëggoon a xam tuuti ci cosaanam lu fu mu sosoo, ak it looñ ci mën a indi ci tegtal, ak it looy digal koo xam ne ab taalibe la bu mën a gis lu mel nii ci wàllam.
Waaw, man de ci tegtal bu wér, ginnaaw li ci saw sakkoor wax, man bi ma nekkee tuut tànk di sàkk fii Dakar, fii Dakar gii nga gis nii, Dakar yu baree ko wër, Dakar gu ci ne yéeg naa fa sàkk.
Daqaar yi ko gën a doon gone sax, li tax jeexiti sëriñ bi fu mu ne mu feeñ, gisatoo fi geneen daqaar, te yu ko gën a ndaw a ngi fi. Li nga xam ne moom lañ wax sëriñ bi ci lu wér la, mën naa ne loo xam ne xam naa ne lu wér la, loo xam ne sëriñ bi ci boppam waxaluñ ko ko, moo jaar na fa ak tànkam, jëfam la, comme niñ koy waxee ci Zaw Zakoor. Fii laa xam ci Sénégal fu mu fi dese. Fii nag li ci sama yéene, di ci yéene ñëpp, nekk defoon fi lu mel ni jumaa. Jumaa Njaareem wala joj Tuubaa faat na, waaye defoon fi jumaa joo xam ne nii gox bi danañ xam ne Sëriñ Tuubaa sédd na leen. Ndax sababu daqaar gi ak taxaw googu mu fi taxawoon ci Sëriñ Touré moo waral mu yebaloon fii bi soxna fa dem ndey sëriñ way juru Sëriñ Cheikh Touré Madina, ba mu wàccee ab liggéey mu yebal ko Touré ne nañ ko fi denc, ku mu fi fekk da nga xettali ko, ku ko fekk da nga xettali.
Loolu Sëriñ Tuubaa ko waxoon.
Waaw, Sëriñ Tuubaa ko waxoon. Waaw, béréb bii nag nun daal bu ma sañoon nun ñëpp nu jàpp ci te xam ne lu Sëriñ Tuubaa wàcc la ci lu wér, lu dul nattable. Li ma ci mën a wax ci loo xam ne li des mën a gis la, daqaar gi daal man xam naa ne li fi newoon ëpp na 100 daqaar, waaye yi fi newoon yëpp genn daqaar gi mu fi wàcce moo fi ne ci luy dund ba fii.
Est-ce que Waaw, xanaa ci bàyyi la nga dem ci liggéey bi, xam naa liggéey bi ba ci kanam.
Waaw. Waaw, baax na.
Ñu ñaan rek suñu borom may ñu kàttan ak ban àggale ko ñu koy suñu jot, te suñu kilifa yi ñu fi defee ko nee na Yàlla yàgg na fi yàgg ba ci kanam.
Nu nit
te defal leen ak wér ak tal.
Nu nit noo ngi ñaan. Yow bi nga xam ne yow la Yàlla jaarale ci pexe yu mel nii ak fu mu mën a dem ci àdduna, yaa ko fa yóbbu. Noo ngi ñaan sama borom yàggal sa kattan, yàggal sa xel, yàggal la, dellu la, may la wér ba loo yéene ci yoonu sëriñ bii nga mën ko.
Waaw, ñu ngi nii ci kanamu taawu sëñ Mor Touré ma ne toogoon ci liggéey bi ci sëñ Bara. Yéen gis, xanaa gis ngeen laxasaay gi ci ndigg li, loolu day wane posté ak takk ngir liggéey sëñ Tuubaa bi ñuy defal sëriñ bi ci barab bi mu jaaral. Sëñ Bara, ñu bëggoon a xam yow liggéey bii loo ciy soññee ak loo ci yëg yow sa bopp.
Ah, sant Yàlla rek, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant mbokk taalibe yi teew yëpp. Ginnaaw si loolu itam, ne liggéey bi dañ ko tase, dafa mel ni tase na ci tawfeexu Sëriñ Tuubaa ba noppi, ndax dañuy wax ne bis bi nga xam ne moom la fi Sëriñ Tuubaa ñëwee woon, ñu ngi tombeek 1903 di fan ak ñeent ci weeru gàmmu, dafa bis di weer. Ren jii itam bi ñu tàmbalee liggéey bi en 1992, 2012, Sëriñ Cheikh demoon, Sëriñ Cheikh Mat léegi mais moom moo joxe tànnal boppam bis.
Ah, sëñ bi kon moo joxe ndigal li.
Waaw, fekk ah.
Sëriñ bi, sëñ Cheikh Mat lay moo joxe ndigal li.
Waaw, Sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar moo joxe ndigal li. Bi ñu demee itam, bi ñu ko waxee, dañ ko xamaloon ne ko demoon nañ Sëriñ Saliou, bam tàmbali woon a joxe ndigal ba tàmbalee laaj bis bi ak barab bi, mbooloo fëpp ci kawam noonu mu xaw a am yitte dugg ci biir. Ginnaaw bi sëñ Cheikh demee, sëñ Cheikh Mokhtar, sëñ Cheikh Sidi Mokhtar dafa joxe ndigal mu tàmbali ko, daal di koy xamal ne ko ndax barab bañ ko doon defee maa ngi ko waaw, su ngeen demee ngeen tàmbali liggéey bi, su ngeen ko tàmbalee itam ngeen am ci posté ba mu mel ni mu war a mel, lépp lu ngeen fa def mën ngeen ko defal, na yelloo barab boo xam ne ba mu yelloo ko toogal muy jëmmi sëriñ. Loolu daal lañ ne woon nañ ko ci sànni, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ndax ñi tam am nañ ci posté bi, am nañ ci yéene, ndax ba liggéey bi tàmbalee ba léegi ñoom ñëpp ñu ngi taxaw, kenn ku nekk ñëpp takk seen i laxasaay, kenn ñëpp ngi ci daal, ñëpp a ngi boole seen i ñaq ak seen i wërsëg ak seen man-man, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ak seen i kër ñoo bool ñoo ñu bokk liggéey bi. Kon boog loolu dañ leen ci sant bu baax te leen ci gërëm, te ñaan Yàlla ñu tase ci ngërëmu Seexul Xadiim.
Amiin, amiin.
Waaw, barke Seexul
Te ñaan Yàlla yàggal fi waajur yi ci suñu kanam ba ci kanam kanam.
Amiin, amiin.
Jërëjëf sëñ Bara Touré.
Amiin, amiin.
Jërëjëf, nga def ci liggéey
Amiin, jërëjëf.
Mooy bi ñuy ron mooy ko fi indi ñu liggéey Sëñ Tuubaa ci barab Sëñ Tuubaa bi. Kee mooy sëñ Cheikh Touré, moom dëkk bi moo fi nekk léegi, bàyyi fi nekkoon sëñ Ma Fatou Touré. Mooy donga yenn mool yi def ci ñuy def xeer yi. Kii moo sëñ Mor Touré. Sëñ Mor, tey da ngaa teew ci liggéey Sëñ Tuubaa fii ci Touré.
Ñoo sàkku nag ay kàddu yoo xam ne day doon yóbbal ci ñuy am tawfeex ma liggéey ci jeexi Sëñ Tuubaa, loo ci dimbalee taalibe yi. Kii mooy sëñ Mor Touré, doomi sëñ Mor Touré ci dëkk bi. Bàyyi ma ne toog ak sëñ Baara Touré Madina Touré. Kon sëñ Mor, bisimilah, ñu lay déglu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu lay sant bu baax di la gërëm, di jéglu kàddu yi, ndax kàddu yi xam naa kilifa yi fi teew a tax. Waaye fii nag moom mooy Dakar bi nga xam ne fi la sëriñ bi jaaroon. Tey jii nag ñu ñëw fas yéene teg ci xeer yi ci teewaayu kilifa gi ñuy wax Baye Bara Touré moom Madina, suñu Bara Touré suñu xalifa ak suñu Mor Faty Touré magam ñoo fi teew tey jii, ñu fas yéene teg xeer yi. Tey ñaan Sëriñ Tuubaa nag mu yàgg leen ci suñu kanam, ñu yàgg seen ginnaaw. Yéen ñi nga xam ne yéenay def liggéey bi it, ñu ngi ñaan Sëriñ Tuubaa Mbàkke, ni ngeen ko bëggee Sëriñ Tuubaa defal leen ko, ni ngeen ko bëggee ci barke Seex Xaadim defal leen ci kaw seen jot.
Jërëjëf.
Jigéen ñi gis nga jigéen ñi, góor ñi, ñoom ñëpp ndeysaan ñu ngi liggéey. Ak sëñ Seex sama mag, ñoom ñëpp ñu ngi liggéey ndeysaan. Ci liggéey bi, teewaay bi lépp rafet na. Sant nañ bu baax a baax. Ñu ñaan Sëriñ Tuubaa rek mu defal leen lépp. Fii nag fi la sëñ bi jaaroon.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Man ndax mën nga ci baaxee dara ci tafsir ak jeexit joo ci xam?
Xam naa nag loolu dama koy bàyyi sama mag ji ñuy wax sëñ Ahmadou Touré. Lañ koy bàyyi xam naa incha Allah.
Jërëjëf.
La koy bàyyi bu soobee Sëriñ Tuubaa. Boobu dina ci waxtaan bu soobee Seex Xaadim.
Waaw.
Dañoo baaxoowul wax nag ci mbooloo moo tax.
Waaw, jërëjëf.
Ñu ngi jégalu bu baax, jégalu bu baax.
Da ngeen gis ne mooy sëñ Ahmadou Touré. Moom mooy doomi sëñ Modou Touré mi nga xam ne moom moo woon dëkk bi, mooy rakk jëwriñu liggéey bi, sëñ Cheikh Touré mooy rakkam sëñ Ahmadou Touré. Sëñ Ahmadou, comme ni nga ko gisee nii, ñu ngi teewandoo ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moom lañ ko liggéey ci barab bi nga xam ne fee jaaroon. Ndax sëñ Ahmadou, mën nga ci wax ay jeexit ci barab bi laata nga ñu dolli ci sant bi nga xam ne moo war taalibe bi su fekkee liggéey bu mel nii.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Bassir, yaakaar naa ne tey li ñu fi dajale tey lu am solo la, te moo di jéem a dundal barab boo xam ne nit ku baax dafa wàcc, jaamu fa Yàlla, bàyyi fa ay jeexit. Loolu nag am cëslaay lu rëy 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 ci diine, ndax bu ñu fàtte ne fàttali bu baax a baax, danañ gis ne sëriñ bi bi muy ñëw fii, mu ngi jógee Touba di waajal tukkib jéeri ji, ndax xam nga 1902 la ñëw. Bi ñëwee 1902, 1903, tubaab bi jëlaat ko yóbbu ko Mauritanie. Ngir lan? Ngir bëggoon booba su demee mu boole ko Cheikh Sidiya. Su boobaa nit ku ñuul bu nekkee ci ron naar dina am complexe, xëy na soo amee complexe boobu dana tax ba xadaram wàññeeku, ba ñu ko toppoon bu ñu gisee mu gis ku mu topp dañ xam ne kon kii am nañu ko gën. Su ko defee ñu bàyyi topp gi ñu koy topp. Loolu moom moo taxoon mooy yoonu jéeri ji. Waaye moom ci bopp dafa bindoon wax ne képp ku yaakaar na sama tukki Gabon bi mooy ñaama jësisin moo ko sama tukki bi ak sasin bi ñoo yem, xamal ne ab dof nga, amoo xel. Tukki Gabon bi jësisin liggéeyi la, tukki ak sasin bi Mauritanie dem jël ji ak pay la. Moo tax ba à 1903 bi nga xamee ne gàmm na, su gàmm bi mi ngi doon ajjuma ba ci di gaaw bi gaaw bi dellusee di 19 fan la jot convocation tubaab yi pour ñu war ko yóbbu Mauritanie. Keroog la gonte Touba, gàmm fa gàmm gi mu mujj gàmmoo Touba ca dëkk bu ñu wax dëkkam ba mu sanc ñu ko wax Daarul Mannaan. Ba mu fa jógee fanaan si Ngaabu ànd ak ngir soldaar yi. Bañ fanaanee Ngaabu xëy nag ba naaj yu tàng la agsi fii. Bi mu fi yegsee toog fi julli fi rakkaam yooyu muy faral def, woolu waa dëkk bi.
Ah, kon fii yoor yoor la fi agsi.
Waaw, bu tàng jër mbiri jëm une heure.
Ndax jot na fee ay jëm, daje ay jëm fii? Ay jëm yoo xam ne.
Waaw, jot na fee dajale ay jëm bi mu ñëwee, ndax bi mu njëkkee wàcc daal nay woolu sëñ Massamba Touré, boobu moo fi nekkoon ci mag, woolu soxna Faati Anta mi nga xam ne mooy ab jigéenam, te sëñ Mudu Faati yor ko muy dëkk fii. Te kooku moo ko mag, ndax kooku soxna Faati Anta mooy taawu Mor Anta Sali. Bi mu ñëwee, bi mu woolu mu ñëw nag, mu wax wax ju am solo, moo tax ba ñu war a jëmmal barab bi tey.
Massamba Touré moom mooy kan?
Massamba Touré mooy wajuru sëriñ Modou Rokhaya Touré ma nekk Madina. Waaw, Massamba Touré itam moo ko soxna Dia Touré mi nga xam ne mooy wajuru soxna Faty Dia ñoo bokk baay.
Ah, kon xanaa kooku dafa bokkoon dara ak soxna Faty Anta moom.
Waaw, am nañ soxna Faty Anta ci boppam, xam nga mooy taw Maam Mor Anta Sali. Waaye nag sëñ Modou Sëñ Soxna Faati Anta moom ki ko yoroon mooy moom mooy Abdoulaye. Dégg nga, Abdoulaye mooy bàyyi si mooy waajur si Mor Fati. Waaw, bi Abdoulaye faatoo lañ ko jox sëñ Modou Fati mu am ci waajur sëñ Baara mi nga xam ne mooy bàyyi sëñ Mor mi. Waaw, moo tax waaw.
Kon sëñ Tuubaa woon fii.
Waaw, mi ngi kon bi mu dikkee léegi wàcc fii, dafay wax wax joo xam ne jaroon na ñu dundal barab bi. Ndax xam nga ci histoire ne suñu borom dafa wax ne suuf day seere. Yamal xiyaam suuf day seere wax.
Day seere, waaw.
Day seere wax.
Témoigner.
Te témoigne, day teg témoignage. Keroog bi mu ñëwee fi ne woo fi, daf leen woo ba ñëw. Lii may wax dem ci gisaawu sàkkuru jéeri bu sëñ Moussa Ka da ko ci fekk. Mooy leen Yàlla gërëm na leen, Yonent bi gërëm na leen, ma sant leen. Wax jooju day wax ju rëy te suuf si moo ko seere. Kon suuf si war nañ boobu barab bi seere wax ju rëy jooju, barab boobu war yaakaar naa yeyoon na jox orma. Te buñ jëlewaatee ci sunna Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhu, dañu koo gis benn bis benn karkar ba kàddu gu ndaw mu di ko fonk di ko toppatoo. Ñu ne ko waaw, kàddu gi loo ci toppatoo? Mu ne kàddu gi sallallahu alayhi wa sallam maa gis mu daan fi topp. Kon loolu ay cëslaay la yoo xam ne nit ku baax fu mu jaar te ñu wax ñoom ay sabaayi dugub lañ, fu ñu sëpp ruusu fa barke. Loolu mooy jëmmal war a tax tey war a jëmmal tey ñu war a tax yow jëmmal barab bi warmaal ko, ndax wa man yu'azzim sha'a'irallah fa innaha min taqwal qulub. Kon loolu moo tax kon tey ñu daje fi ngir bëgg a jëmmal barab bi, def ko barab boo xam ne barabu barkeelu lay doon, jëmmal ko, di fa def ay di fi jullee suñuy néew, def ko barabu barkeelukaay. Loolu daal moo fi dajale nit ñi tey ngir ñu taxawu.
Mais xanaa loolu tey ki fi nekkoon Sëñ Tuubaa fi ne nii am na ci ndigal lu mu ci joxe.
Am na ci lu ci doy waar sax bas loo xam ne dafa yéeme sax, ndax bañ fa demee di ko laaj, dafa da tekk rek na dimanche bi nga xam ne moo topp ci gàmm gi su dikkee dañ ko tàmbali. Li ci yéeme mooy booba ñun xamuñ ci woon dara. Bëkk démb laa dellu ci Irwaawu Nadim, gis ne kat nekkate sëriñ bi dimanche la fi jaar, ginnaaw gàmmu dimanche la fi jaar encore. Xam nga kon loolu doy na waar. Moom moo joxe woon ndigal ci ne kon nañ ko tàmbali dimanche, nekk loolu tam dafa lu tombé na, ndax dimanche la fi jaar. Ndax mi ngi gàmm googu en 1903, gàmm gi ajjuma la, ba seddi gaaw di 12, mu gonte Daru Minan, ñu fa gaaw ba seddi dimanche mu ñëw fii. Loolu xam nga kon lu yéeme la, coïncidence bu doy waar la, loo xam ne da ngaan lii bàttin dëgg moo ko lan daal. Waaw.
Loolu cër suñu borom la.
Waaw, cër suñu borom.
Ñu séddee waa Touré. Kon de xanaa war nga leen a mën jox ay kàddu yu néew rek ci ñi fi teew te fekk lii te doon doomi jamono. Lan mooy war ci barab bu mel nii ak lan mooy war fu ñu mën a demee itam ñu xam fi ñu bokk ak lu ñu war a.
Dëgg la loolu. Ma delluwaat sax ne Sëñ Tuubaa bi muy jógee Daaru Manaan keroog dimanche jooju di jaar fii, keroog dafa fees dell. Keroog la taalif tey bi mu wax: yaqini ilal jannati ma laysa yaxmadu rasulun karimun dayfana sahra ahmadu saha man abal diina lasi diinuhul huda waxaabal lasi rabbal wara lam yaabuda. Boo seetoo bayit yooyu da ngay dégg mu gis ci ne ku képp koo xam ne bàyyi nga fi diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy diine njub, nee na kooko juum na. Kon loolu ñun loolu tegtal ci ne ko ñun li ñu war a def mooy sax ci diin ak sax ci njub. Sëñ Fallu waajur soxna Umi mi nga xam ne mi ngi fi taw tey léegi dafa mos a ñëw ci Sëñ Tuubaa ne amal ma benn mun jit ngir mooy dictionnaire. Mu ne ko duggal nga seet ko. Bu mu duggee seet ko, mu ne ko xoolal ma ci baatu hudan, alif laam miim zaalika kitaab laa rayba fiihi hudan. Mu ne ko xoolal ma ko si. Sëñ bi Fallu xool ko ba gis ko ne ko lii de ak njub lay firi. Mu ne ko boo ci saxee doo gàgg bay sax bay sàkk ko la gàgganti. Kon loolu ay enseignement la yoo xam ne ñun kon li ñu war def mooy sax ci njub, ndax jaar gi fii ak wax nu gërëm na leen. Te kat sëñ bi Cheikh Bass ridan wa rahmatan minallahi albadi xayru min dunya wa ma fiha jamia. Ngërëmal Yàlla ak yërmande Yàlla moo gën adduna ak li ci biiram. Te Sëñ Tuubaa seere leen ko fi ne am ngeen ko. Kon la leen ko may ñooñu mooy farlu ak njub ak sax ci jaamu Yàlla. Ndax waajur Sëñ Mor Fati mii kat ma lay wax, Sëñ Tuubaa bindal na ko risaala bi Sëñ Baara mii moo ko bëgg bi yëg fëyate naa ko mi ngi Sëñ Baara moo ko denc, ndax mooy xalifa, moo fi nekkal, moo fi toog tey.
Moom Soxna Faty Anta.
Déedéet, Sëñ Tuubaa ci boppam moo bind.
Moo ko doon bind.
Risaala moo ko bind Abdoulaye.
Abdoulaye.
Abdoulaye moo yoroon Soxna Faty Anta, mooy waaye Sëñ Mor Fati. Mais ba ci fin ba dane risaala bii kat maa ngi ko bind dëkk gox bu ñuy wax Xumaag, gox bu ñuy wax Rip, ci dëkk bu ñuy wax Poroxaan. Boobu maa ngi am 20 at. Maa ngi ko bindal ku ñuy wax Abdoulaye mi nga xam ne daa am diine te maandu. Loolu kon nga xam ne loolu lu ñu donn la, ñu ku ci laal loolu nga war a def, war nga am diine, war nga am maandu, war nga am njub, war nga xam fi ngay teg sa tànk ba ku la gis foo mën di nekk, loo sori sori, foo nekk nekk fa royukaay, nekk exemple. Loolu daal mooy seen warteef, mooy seen taxawaay bi nga xam ne moom la ñu war a taxaw. Koo ci taxaw loolu nga war a taxaw, koo ci bàyyi bàyyi nga sab ànd te ko wàcc sab ànd, ànd boo def fekk borom toog.
Jërëjëf sëñ Ahmadou.
Asalaamaaleykum.
Xam naa liggéey bi daa xaw a taxaw waaye ci kanam tuuti daañu la gisaat.
Incha Allah.
Incha Allah. Kooku ngeen ko dégg noonu mooy sëñ Ahmadou Touré, mooy rakk sëñ Cheikh Touré moo xam ne mooy jëriñu liggéey bi, nga xam ne mooy tegum xeerum barab bi sëñ Tuubaa jaaroon ci Touré Ndula.
Ba léegi ñu ngi continuer ci liggéey bi di laaj benn benn jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk Sëriñ Tuubaa ci liggéey bi. Ki ñu janoon nag kenn la ci Yàlla xor seen xol def ci liggéey Sëriñ Tuubaa mu ne seen xol bu toon dara it boobu cër ci la cër yam ku xam luy Sëriñ Tuubaa te Yàlla defal na ko. Dañoo wax dara ñu ñaan suñu Borom sàmmal ko ko ba mu waaw. Sëñ Abdou Karim ñoo gis noonu mbooloo mi gis itte ji ak yéene ji moo sëñ Abdou Karim liggéey bii yow loo ci mën a dolli ci ay leeral, loo ci ñoo ngi jégalu ci loolu, loo ci mën a dolli ci ay leeral yoo xam ne taalibe boo xam ne Yàlla dugutoon nga teewoon fii ak sa jëmm saa su bët tegee ci lii nga am yëpp koy ne am na fenn fu ma liggéey Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Karim baat yooyu la ñu sàkk ci yow.
Waaw, Sëñ Tuubaa de mooy ki nga xam ne li ci mag ñi daa wax rek amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Ndax mbiram bët bu set maam daf dana la yéem ci boole kuy waaru bët bu set mbiram Sëñ Tuubaa dana la waar. Ndax lii ñun la njëkk bett sax, ndax ñun defuñu ci rajo, defuñu ci dara, ci mbooloo mi wax dëgg Yàlla bett nañu. Waaye nag Sëñ Tuubaa ci boppam moom la ñu fonk. Sëñ Tuubaa mooy ki nga xamante ni bii maanaam na ko gaa yu baax yi daa wax rek, mooy moom angaar dax la noonu laal la ngay nee ne moom mbirum Sëñ Tuubaa wax dëgg Yàlla moom sant nañ ci Yàlla ba bu baax itam bi nga xam ne moom jagleel nañu ñu bokk ci waa Kër Sëñ Tuubaa. Sant nañ ci Yàlla bu baax itam, bokk ci ndaw yi nga xam ne dañ koy liggéey, nañ sant Yàlla bu baax itam. Li nga xamante ni mooy fii nga xam ne Sëñ Tuubaa fi julli woon yi, ah wax dëgg Yàlla xam naa tey la ko suñu borom dogal li, waaye ba xool yi bëggee defar yàgg na. Waaye nag mbirum Sëñ Tuubaa mu nekk dafa am àpp bu li fee asku du doon li may nekk. Waaye nag bi suñu borom dogal ab jàkk tey mel na incha allah rabbi dugg nañ ci bu ci duggee dana sotti bu soobee Yàlla.
Ah loolu de sëñ Abdou Karim xanaa sant Yàlla war na ci, ndax it am liggéey, am jëwriñ, am koo xam sax soo xoolee sa laxasaay gën a dëgër. Loolu de mel na Sëñ Tuubaa jàpp na ko muy suñu mag gi sëñ Cheikh Touré.
Waaw.
Sëñ Cheikh Touré nag bëggoon naa yow sa bopp nga am kàddu goo sànni ci ay mbiram ci pasteur ak taxawam ngir ñi nga xam ne ñoo ay dongam mën a roy ci loolu. Looy wax taalibe yi ci luñ mën a tegtaloo ci roy ko ci liggéey bi ba ñu am ci koy suñu jot.
Alhamdulilah rabbil alamin, li ma laaj sawar naa ci lool. Ndax sëñ Cheikh Touré liggéey bi ko suñu moom li ma ciy laaj mooy Yàlla def na man ci jëwriñam laa bokk. Maa ngi ci ginnaawam.
Moo tax ma laaj la ko.
Waaw, ci suñu borom dogal na. Ku ñemeeg njaboot la. Ca boot nañu ni mu war a boot yi. Topp nañ ci moom ni war a topp ci moom. Ndax fi mu nekk boo gisee lax mi ngi yoon di jàll, boo gisee laxasaayam googu. Kon man sama laxasaay gi du la jaaxal. Waaw, ndax ginnaaw nga xam ne man sama jëwriñ moo ma dàq laxasaayu, kon boo gis sama laxasaay gi du la jaaxal. Moom ko jar a roy la, ku jar a topp ci moom la itam, ku neex àndal itam ndox di Yàlla. Ndax mbirum Sëñ Tuubaa dong ko ñor. Lu Sëñ Tuubaa nekk rek génn na ci loolu. Ñu sant Yàlla
Kàddu yi gàtt na, waaye doy na sëkk.
Alhamdulilah.
Te it itte yi xam naa sax moo tax du mën a yàggee noonu.
Dëgg la.
Waaye nag lii tënk na lépp lu ci nekku ci ay kàddu, waaye maanaam yóbbaale na ko. Yàlla na suñu borom dolli kàttan yi te gën leen a takkal boppam. Te lii seen waajur yi bàyyi woon ñu gën a naata ci yéen, seen njaboot gën koo mën mu dem ba ilaa ñu musa mën. Yal na Yàlla dëppale seen ngërëmu Sëñ Tuubaa te bokk ñun ñëpp. Sant nañu, gërëm nañu bu baax. Kon nu bàyyi la nga dem ci liggéey bi. Te bu waaw mbokk yi, kon ñu ngi wéy ci liggéey ba léegi. Kii nag mooy jëwriñ ji nga xam ne moom fi Yàlla teg ci bëgg Sëñ Tuubaa, mu mat ko lool, yéeneem daj àddina, moom sax fii mu ne waaye àddina suñu borom nag soo feexoo tey jii gis yéen a gis na suñu bopp lii yëpp moom moo koy taxawee yu rafet lool, waaye suñu borom mën na lu gën a rafet. Ñu ngi ñaan Yàlla gën koo rafetal tamit. Mbooleem lu fi nekk itam saytu ay maamam ci la lii lawee ba ak ci moom, mu ŋàbb ko nag ŋàbb boo xam ne ndimbalu Yàlla ak baax Sëñ Tuubaa ci nekk. Sëñ Cheikh, li nga xam ne moo fi dajale ñu tey jii, bala ñoo wax dara, lan moo ko sabab ak lan nga ci gis ne moo ci kéemaan koo xamante ne nii yow suñu borom def gën a nga seetlu ko ci nga mën ko baax taalibe yi?
Waaw, loolu moom lu rëy rëy la, ndax jaar bi jiitu na sama juddu. Ñi fi am yéene yi defar koy ñu defal ko xam ko. Ñu bari daan nañ toll fii, buñ fi tolloo siyaare. Loolu ñëpp it aman kenn ku ci ñoom aman yéene defar ko. Waaye nag li Alxuraan di wax ne la yow min woo fi sax lu mu doon lu nekk ko suñu borom séddee rek moo koy mën a féetewoo. Yàlla dogal koo xam ne taalibe bi la ci kër gi, di doom ci kër gi, moo fi dikk jaar fi ne xalaat ko daal dongoo ñam tuuru, mu ne li ko Yàlla wërsëgale daal dana ko ci def.
Ba bu melut ni mu yéene it ku fi jaar xam ne def na ci yéeneem. Loola mooy sababu mu jël ko sax ne dana ko defar insha Allah. Fekk nag mboolem taalibe yi ñëpp am ci yéene. Yéene jooju ci taalibe yi am nag moo tax biñ demee ci Sëriñ Saliou moom moo waxoon ne ndax mandargaal nañ ko, ñu ne ko déedéet, mu ne nañ ko mandargaal te nañ ko def ci ab rafetaay, yeyoo na ko, te lu fa waay defit mën nga ko fa defal, te lu fa waay defit doo ko réccu. Sëriñ Saliou moo waxoon loolu.
Moo waxoon loolu.
Ah, ñu ne ko kon Mbàkke ngi seetal na bés ñu tàmbali ko, ba muy tàmbalee seet ay baaraamam di seet nit ñi dal ci kawam mu jóg, suñu borom dogal gisaatuñu ko. Ah, bi sëñ Baara toogee ñu di ko waaj, suñu borom dogalu ko, ci sëñ Cheikh Mati Lay la ko suñu borom dogale. Ñu dem ci nett li ko li Sëriñ Saliou waxoon, mu ne la waxoon la wax buñ gàmmoo
bis
bu ca tegee, bis bu ca tegee, Bis bu ca tege nañ tàmbali liggéey Ñu gàmmoo daaw dibéer ji ca tege nañ tàmbali liggéey bi, moo tax ñu gàmmoo gaawu ba tëdd dibéer ñu daje fi tey jii parce que yéenee tàmbali.
donc bu liggéey bi passé, ko jël def ko fële. dañ koy daj.
Sëriñ Saliou nag wax na ne luñ ko def ci taar yeyoo na ko, lu ko waaye def moom ko fi defal. Te Sëriñ Saliou kenn ku ne war naa xam ne loo ko def doo ko rëccu, ndax moom lépp Sëriñ Touba rek la ko doon jëme. Kii fi toog it yeesal waxe kilifaam googee it, ku ne xam na ne dara ñoru ko lu may liggéeyal maamam ji tedd ji Seexul Xadiim. Kon nag ma yaakaar ne képp koo xam ne suñu borom dogal na nga taxaw fi tey, am nga am xetli ko adduna ak bu àllaaxira. Yal noonu sama borom defal ci kawe suñu jot Seexul Xadiim. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Waaw.
Waaw, kon kee nekk na ca Dakar di sëñ Baara moom sëñ Mor Faty Touré.
Waaw.
Jël leen fele yi ci liggéey bi, jël leen fele yi.
Baye Mor Touré. Ñoom ñaar ñooñu tamit Yàlla dogal na ñu taxawee la ci wetu kilifteef.
Waaw. Waaw, ñoom it fi ñu féete mat nañ ko sëkk. Ñi ñu doon doonuñu ñi ñu doon, dañoo doon ñi ñu doon. Kii mat na sëñ Modou Lamine Touré sëkk, ba bu ko doon ëpp sax ëpp na ko. Kii itam mat na sëñ Mor Faty Touré sëkk. Ñoom ñaar nekk suñu kanam moo tax xalaatuñu dara, jaaxlewuñu dara, ragaluñu dara. Lépp loo xam ne dugg nañ ci ñu nekk suñu ginnaaw téyel ñu suñuy mbagg, ndax dañuy wax ne peccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca waggee. Kon boo duggee ci mbir kilifa yi topp ci yow ñemee loola ba noppi, yemuñ ci ñeme loola, ndax mën na ñoo ñeme loo ba noppi toog bañ fee teew. Waaye buñ la ñemeloo ba noppi dikk toog laxasaayu ànd ci ak yow, da ngay ñi nga xam ne dañ doon seetaan sax dañuy xam ne li nga nekk lu wér la, lu dëggu la, ba tax na moo tax mbooloo mi mel ni tey gënu gënu dañ ko waxul ci rajo, waaye kon dana fi ëpp, ndax ñëpp am nañ yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ñëpp am nañ it ñi nga xam ne ñoo yaakaar kër gi it, ñëpp am nañu yéene lépp lu ñuy yëngu ci kër gi ñu yëngu ci. Tund wi kenn desul. Yàlla def na ñi ko jot a yëg ñëpp ñëw nañu. Ah, ñoom nag ñu ñaanal suñu kilifa yooyu nag di sëñ Baara ak sëñ Mor Faty Touré, ñu ñaan suñu borom yàggal leen ci sunu kanam, ñu yàgg seen ginnaaw. Dalal nañ suñu xel, yal na Yàlla wéral seen cër, wéral seen yaram. Te it li nga xam ne ñoom lañ xemem ci ñoom ba di ko digle, ñu di ca jaar, te loo xam ne digle wuñ ko it, Yàlla bu ñu Yàlla xiir ñu di ca jaar. Ki nga xam ne it mooy waajur ki nga xam ne moo am yéene liggéey bi it, lu mu def Sëriñ Tuubaa xeeb na ko. Nit la koo xam ne ni lu mu def sëriñ bi rek xeeb na ko, ndax fi ne boo xamee ne romb na 80 at ngay ne ci waar ba sa doom mën la caa aw te nanguwut mu aw ko ca. Wax na ma ne feek liggéey bi sotti lu ko Yàlla wërsëgalee dana ko teg ci loxol doomam. Kon kooka it wax dëgg Yàlla ku mat a roy la, ku mat a ñaanal la, suñu borom doxam gën fee yàgg ba nit ñi mën a roy ci ñoom, ndax loolu rek mooy li am solo, ndax adduna moom roy rek fi nekk. Bu ñuy ndax guddi gi ñu fanaane biig fàttaliku ak roy rek moo tax ñu di ko fàttaliku. Kon nag loolee képp ku baax ku ne fi kanam nit ñi it yaa ngi ci biir loolee. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Waaw, ginnaaw yow yaay jëwriñ bi, man maay sàkk lii. Mooy képp koo xam ne Yàlla dogal na mu dem ba teg bët lii te moom ñëkkul fii, mu am nag yéene ju Sëñ Tuubaa def ci xolam mu bokkul fii, kooku nu muy def, loo ko mën a wax?
Kooka it
ku mu war a jokkool wala?
Liggéey bi moom di jeex, ndax ki nga xam ne jël na ko sax moom sasu ci kenn lenn. Nee na moom àpp na ko ci ba la mu tiim di ci liggéey fekk muy jeex. Te liggéey bi melut ni mu bëgg du bàyyi. Teewul nag koy xam ne da ngaa waaxu am saw ñàkk, moo xam sa doole wala sa xalaat wala sa lu mu mën a doon nga ne da nga ko ci defit. Jàll Sëriñ Tuubaa moom mbiram ab jàll rek wala magasin la bu ñuy dépôt. Lu fi waay def danañ ko def bon dencal la ko ba bisu yomal jasaay ñu delloo la ko, defaral la ko ba mu gën a baax ñu delloo la ko, waaye moom sasu ci kenn lenn. Waaye nag teewul liggéeyab sëriñ bi la, du kenn moom. Ku am loo ci def nga dikk dugge ko ci, ndax loolu it boo gisee ñu bëgg a yaatal ko, ndax nañ wax nañ ne barab bi sell na sell wax ne maam Cheikh Anta am na ñoom ay mag yi mag yoo xam ne nee ñu ma Saa su ma saa toll fii ak otoom dana suñu mbaxa naan talal ay loxoom ñaan. Waaw, ñaan googu it fa mu ko teg xam naa ne ndax fi sëriñ bi wàccee ba war a toll dem nee ñu suuf si moo ko xamal ne ko damaa bëgg nga defal ma ñaanal ma njéggal ci sama borom ba kuñ fi suul mu yem ak kuñ suul Tuubaa. Mu ne ko ma laaj ko sama borom, julli ñaari rakk sëlmal ne ko li nga laaj ne suuf si li nga laaj defal nañ la ko, buñ dafa yàgg ñu rob Tuubaa yéen a yem. Loolu it nee ñu mooy sabab ba comme demee Njaaréem ne fa ba guddi gàmm soxna fa dem ba jur Alaaji wàcc liggéey mu indi ko fii ne nañ ko yóbbu Touré ku ko fa fekk, ku ko fa fekk nga jariñu, ku ko fa fekk jariñu.
Waaw, loolu te nekk Sëñ Tuubaa loolu. Moom soxna soos bi muy wàcc liggéey ci nekk Sëñ Tuubaa Njaaréem.
Waaw, ci nekk Sëñ Tuubaa Njaaréem la.
Moom mi ngi ci barab yi.
Guddi gàmm mu indi ko fii.
Mooy barab yi ngeen
Barab bi sax boo demee léegi ndax sama maam Astou Mbaye nee na ma at niñ ko robee ci sëriñ bi wax loolu Kajoor ak fu ne dañ fa daan jógee di tibb suuf si di yóbbu ci seeni armeel. Ba tax na armeel bi boo fa demee sax jegeñu dafa kàmb ndax tibb ñu doon tibb ci at moomee.
Waaw. Kon xam naa liggéey bi moo lay jàpp nii, waaye xam naa ne bu ñu demee ba ci kanam sax dinaa ànd ak moom mu yóbbu ma barab boobee.
Waaw.
Na fexe ba indi ko. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Waaw. Waaw, jërëjëf.
Sëñ Bara Touré Madina Touré mooy jàng xatma ci teew. Ñu ngi jàng ñaanu xatma bi ci guy gi, Dakar gi ñuy tëgg dëggal. Sëñ Bara Touré Madina Touré mooy jàng. Sëriñ Touré sëñ Mahmoud Sylla moom Sëriñ Touré sëriñ Touré moom sëñ Mahmoud Sylla mooy ñuy wax sëñ Bara Touré ci Dakar bii Touré nga noonu.